Sëñ Tuubaa ne dama tëdd ba guddi ma dégg ak yuuxu. Ndeket lislaam moo ne wuy wàllooy. Yuuxu gi ma dégg nag ñëpp ko dégg, waaye wuy sama ndey guddi góor gu ko dégg te wóolu woo sab der da ngay tëddaat.
Maa la wax lii de.
Wuyaa yooyu guddi góor gu ko dégg te tuloo fital, tuloo jaasi, tuloo paaka, da ngay tëddaat. Xam nga lu tax? Kay yuux ka ko tax di yuux xamoo lu mu yor ci ñett yi ma wax.
Ak wér.
Moo tax sa yërmande rek ngay sàngoo tëdd daan yaa yërëm naa ko de, waaye kii tax kii ko dàq ba mu yuuxu laa xamut lu mu yor, damay bañ a génn mu fital ma mbaa mu jàmm. Sëñ Tuubaa ne lislaam yuuxu ñëpp dégg ko tëddaat. Ma ne bëreet man Ahmadul Mbakki yi ndax tul naa man fital, tul naa karawaas, tul naa jaas yi. Moussa Ka way kënug fital mbaa karawaas mbaa jaas yi du tee borom Tuubaa di way xanaa si.
Maa la wax lii de. Est-ce que.
Sëñ Tuubaa ne bëreet fekk Iblis poñe lislaam bëgg koo jam mu yam fa benn yoon. Borom Tuubaa ne bëreet ne Yàlla yaa ilaahi yaa man alayhi ittikaali fukka kabli bi raw di ahli safini ajilil fatha wal tajud bi fuyoodin muxjilaatin sakbal sikaabi dujuni Xaadim Rasul.
La ilaha illallah. Cheikh Bass.
Ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa say xarit nga toogal. La neex la ngay wax. Borom Tuubaa nee na bi ma nee bëreet génn fekk naa Iblis poñe lislaam ba xëy dëgg fas yéene koo jam mu yam fi. Waaye bi ma nee tëll Iblis seen na ma ñemewu ma, lislaam seen na ma bëgg na ma, dafa daw làqatu ci sama ginnaaw. Borom Tuubaa ne farra farra mooy daw na waqit. Kan moo daw ak fan la jëm? Mooy ñaar ñi ñoo daw. Alkitaabu alxuraan moo njëkk a daw dikk làqatu ci sama ginnaaw. Wal islaamu lislaam nii Iblis bëggoon a faagaagal ba mu déparé dafa daw léegi jëm ci man Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Farral yel kitaabu wal islaamu du ñoom ñaar dong de, des na keneen. Wa ummatul maahi xëytu yonent bépp nit ñoo war a mucc ci ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ làqatu.
Sëñ Tuubaa moo yor lislaam.
Sëñ Tuubaa làq lislaam, Iblis ne ko ah ma koy dàq nga koy làq kon maag yow la. Sëñ Tuubaa ne ko maag yow la. Jeewal lañ njëkk a tase, Sëñ Tuubaa duur ko mu daan ne ko danga maa bett. Aye saminillahu hinda jaawali Iblisu isnaadaytuhu bi yaa wali naayituhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani Iblisu inda jaawali billahi faraqtu nasara jaawali xayruhu qatan bila tanawuli.